Salaamaaleykum mbokk internet yi, mbégte ak safo laay am saa su nekk di ànd ak yéen ci programme MDB Pro. Tey nag ñu fas yéenee waxtaanee lii di wér gu yaram. Du ma wéet nag ci sama émission, dama ànd ak sama ñaari invité, muy Ndeye Ndiaye ak Omar Diop. Ñu bàyyi leen rek ñu présenté wu.
Maaleykum salaam, nuyu naa leen yéen mbokku internet yi, yéen ñi safoo seen bi nga xamante ne yéen a koy bégal lool, ñun dañ ñu leen di bégal, di kontaan bu baax a baax ci invitation bi. Ñu ngi lay ziar. Tey nag dañoo indi lu am solo te rek ñoo invité fu baax.
Merci beaucoup Ndeye Ndiaye ci présentation bi. Kon ñu bàyyi rek Omar mu présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, inna wala yàlla. Ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, kulluhum rek, yaay Faal yeeg baay Faal yi, bàyyiwuñ kenn. Wax dëgg yàlla, am tey sama xol sedd na lool, am naa mbégte ci lii ñu ma dal. MDB Pro, damaa bëgg ngeen bàyyi ci xel yéen ñëpp, xam ni site la télé, site internet la boo xam ne bu am solo la. Na ngeen ci bàyyi xel yéen ñëpp, xam ne ñu ngi jàll ay programme yu am solo. Kan leen ko foofu foofu la. Ñu waxtaanee nag ci wér-gu-yaram, loolu adduna bi ñëpp ñu ngi ciy bàyyi xel di ko teewlu. Kon loolu mbégte laa ci am.
Donc tey nag ñu fas yéenee waxtaanee rek li nga xamante ni moo di Covid bi. Ba léegi ñu xam ñu gis ne mu ngi ci réew mi ba léegi. Donc ñii naan jeex na, ñii naan jeexagul. Donc ñu bëggoon a xam rek, Ndeye, lan moo ci nekkoon sa xalaat ak yow lan nga ko gisee?
Corona dafa nekk loo xamante ne nii am na ñu ko gëm, am na ñoo xamante ne gëmuñu ko, parce que dafay mel ni sax cas yi day gën a yokk, parfois mu jékki-jékki mel ni cas yi dafa dem. Loolu tamit xëy na ci mbirum suñu borom la, waaye bu ñu xóotalee waxtaan bi bu baax dinañ ci gën a xóot.
Kon corona bi am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmut. Waaye man mii nga xamante ne Seydina Omar Diop lañ may woowee, bokk naa ñi nga xamante gëmuñu corona bi. Waaye nag luñ ci gëm ko su néew, suñu sëriñ moo tax ñu gëm ko, muy Sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne dafa jël ay millions jox ko ndaw ñi, jox ko ki nga xamante mooy président bi, daan ne nañ jënd ay masque, ñu jënd ci ay orosé wala ki madaar. Kon buñ ko gëmee suñu njiit, loolu moo tax ñu gëm ko. Waaye doy na waar loolu daal. Comme ni ma la ko waxee rek, maanaam ñi ma xam dafa bari. Boo demee Touba wala Louga wala Ndar wala Thiès, ñi ma fa xam bari nan lool. Musuma dégg ñu ni kii Covid moo ko rey. Kon nag ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñu da ngay daw. Waaye man ndóbin rey sa maam, ba bu ma gisee lu ñuul wuruma mën a daw. Waaw, kon corona bi man daal, man maa am sama gëmukaay, man gëwuma ko vraiment.
Jamono yee ñu weesu, vaccin yi muy doon daw. Est-ce que yow kon yow vacciné wu nga sax?
Yàlla tere, man du ma.
Li tax?
Waaw, yàlla tere, man du ma vacciné wu, ndax du ma vacciné wu, ndax avant muy ñëw damaa dégg liñ ci wax. Damaa dégg liñ ci wax boo ko.
Comme lan lañ ci wax?
Maam liñ ci wax mooy tey jii boo vacciné woo benn di maanaam sa njur dafay yem. Kon bu nee maanaam boo vacciné woo sa njur dafay yem, wala ñu ni boo vacciné woo mën naa demee neneen. Kon man loolu du ma ko dégg di vacciné wu, ndax avant muy ñëw na dégg naa sama sëriñ wax ci wàllum vaccination bi. Kon du ma dégg li sama sëriñ di wax, may jël sama responsable wala sama fitu bopp naan damay vacciné wu. Jamais de la vie. Samay parents kenn vacciné wu ci, man du ma vacciné wu.
Ndeye Ndiaye, est-ce que yow Omar li mu wax yow d'accord nga ci?
Dama ne la ku nekk ak sa gis-gis ak ku nekk ak sa xalaat, mais man gëm naa ne corona am na ci Sénégal, parce que rey na fi ay kilifa, faag na fi ay kilifa, lor na ay doomi aadama. Ku ci nekk rek ak ni nga xamante ne noonu nga koy jëlee. Man ba ni may wax ak yow nii, sama masque léegi laa ko tekki, c'est parce que Covid am na. Mais nit ñi nag yàkkamti nañ xumbaay, yàkkamti mumbaay. Sama genre bi nga xam te xew la ñuy wër, xam nga ne boo nee Covid am na duñ ko nangu, corona moom duñ ko nangu. Mais man moom gëm naa ko parce que dama cee gis preuve daal. Te bu ma sañoon ci mbirum vaccin boobu ngay wax, dañoo war a vacciné wu, c'est normal. Pour âge bi ñu wax, dañoo war a vacciné wu parce que moo la ci génne. Nit même bu dul corona sax, beneen feebar mën na nekk ci sa yaram nga koy sooxaale, mu dem corona fekk ko fa mu gën a garaaw. Ñi ci mel ne ñi nga xam te ay troisième âge lañ, corona bu leen fekkee seen yaram day métti lool, day métti trop. Di leen ñaan rek ku ci mën a vacciné wu te nga gëm lii di feebar bi, nga vacciné wu. Omar moom sama càmmiñ, li mu wax moom dañ koy bàyyeeg boppam, ndax moom xëy na noonu la gisee te loolu la gëm, te ku nekk ak sa gëm-gëm tamit. Mais man moom xam naa ne coronavirus am na.
Ñoo déggandoo li nga xamante ni moom la sañu xarit Ndeye wax ci mbirum corona bi ak Omar Diop li mu wax. Donc ba tey damay ñëwaat rek ci Omar, parce que moom dafa mel ni que ne moom d'accordul ci mbirum vaccination bi ñu fas yéenee def, muy vaccin yi. Moom d'accordu ci, te it nee na moom du ko def. Lenn rek laa xam ne moom nee na da mu ngi ko ciy def, mooy lan? Sëriñ bi.
Waaw, parce que sëriñ bi joxe na ndigal daal. Te xam nga ab taalibe moom dafay daal di déglu sëriñam. Gannaaw yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak say ñaari waajur, da nga daan topp sa sëriñ. Xëy na comme ni ma ko waxee rek, Omar moom mu ngi noonu rek. Waaye war na koo gëm nag, war naa gëm Covid bi, ndax rey na ñu bari, faagaagal na ñu bari, tere na nit ñi liggéey, dëkk bi dëgër na. Dëkk bi déjà dafa dëgëroon, mu ñëw nag Covid bi gën koo yokk nag, gën a aggravé mbir mi. Instant bi ñuy wax ak yow nii, 10 000 sax day të borom kër. Gis nañ fi couvre-feu, gis nañ couvre-feu ni mu def réew mi. Kon couvre-feu corona moo ko waral. Gis nañ fi ay nitu diine, gis nañ fi ñoo xamante ne ay kilifa lañ, gàmmu amut, leneen ak leneen. Kon corona am na. Ku mën a jël say matuwaay nanga ko jël.
Nit ñi léegi yaa ngi gis kenn takkatul masque, defatuñu distance, mesure barrière. Donc loolu yëpp nan nga ci loo ci jàngat?
Sama mbokku jigéen ñi dañoo desee gëm corona bi. Mun nañ koo gëm sax, xam ne am na, mais boo gisee xew dañ koo bëgg, tànn béer du genre invité tuddee ñooñu duñ nangu ne corona am na. Mais comme dem ngeen ba munoo leen, munuñoo ñàkk bañ a dem xew, nañ ñu dimbali ngir Yàlla wala suuri. Ah, bu ñuy dem ñu jël seen matuwaay, def distance bi ak place publique yi nañuy def distance ak lépp loo xamante ne luy jege microbe la, ndax corona moom dafay yàpp koo xamante ne nii mooy loolu, microbe dala yow dala yomb ci yow daal, ngeen baal ma ci kàddu bi. Mais l'essentiel daal, mesure barrière yi yomb na lool. Képp koo xamante ne yaa ngi yor fu mbooloo di daje, jëlal say matuwaay yu mat sëkk, nga sauver sa bopp, sauver ñeneen sa ginnaaw.
Mais man li ma jaaxal mooy que corona bi ba léegi mi ngi faagaagal. Gis nañ ne 41 725 personnes ñoo ci am problème, ñoo ci am feebaru Covid bi daal. Donc yow nga war a weddi ne feebar am fi. Léegi yow nan nga gisee loolu ak cas yi nga xam ne chaque jour cas yi ñu ngi yokk?
Boo xoolee, xoolal, boo dee xool àdduna ñëpp daanaka ay ouvrier lañ. Xoola maçon yi, xoola menuisier bois yi, xoola ñëpp. Maam déggoo koo xamante corona moo ko ci rey. Da ngay dégg rek maam ñi nga xam dañoo nekk ci saal yi ne kilim di leen ëpp, ñooñu la corona bi jàpp. Loolu rek ngay dégg, waaye ki nekk ci naaju moom corona mun laa jàpp, ndax dañ ni woon corona bi ñemewul tàngoor. Waaye ki nga xam ne dafay yendu ci tàngoor, kooku corona nu mu koy dale? Foofu lañ teg suñu bët. Kon corona bi, wax dëgg Yàlla, man gisaguma koo xamante ni ñu ni kii corona moo ko rey, wala sama xarit ñu ni kii corona bi jàpp na ko.
Donc li nga xamante ni rek mooy suñu dernière question, muy ci ñu gis ne bon, vaccin yi nga xamante ni ba tey dama siy ñëwaat. Gis nañ ne vaccin yi semaine bii di ñëw incha Allah war nañ dugg ci deuxième phase bi. Donc ñi nga xamante ni demoon nañ première fois, ñooñu nga xam ne dañoo war a defaat à la deuxième fois. Donc ñooñu lan nga leen di ñaax ak lan ngay wax ñi nga xamante ni jotuñu woon dem, donc ba deuxième bi ñëwaat fekkaat leen fi, loo leen di wax?
Damay dégg ñu naan boo pikiiroo, soo defee vaccin bi, ah, sa yaram dafay tàng, wala soit da ngay feebar, wala da ngay gis naa sax ci yenn yenn sites yi wala yenn kii yi ñu naan ay dalay soppali fas, affaire yooyu noonu. Yooyu moom ay n'importe quoi la. Su ma sañoon yéen, surtout ñi nga xamante ne ñooy troisième âge yi ak deuxième âge yi, yow Pambay na nga vacciné wu. Su ma sañoon ngeen dem vacciné wu. Vaccin yi bu ñëwee ngeen dem defi ko. Ku ko defoon na nga dem tollanti, parce que c'est normal, même piqûre sax bu la dara dalu sax nga piqûre, day jàpp sa yaram bi tàng ko. Loolu moom même bu dul vaccin sax, loolu moom même bu dul coronavirus sax, loolu dafay dal nit. Kon même bu fekkee corona bee tax ngay vacciné wu, sa yaram bu tàngee dama seeti docteur. Soo demee ci docteur ne ko kat man kat depuis jour tel jour tel laa vacciné wu, te boobu ba léegi sama yaram neexul, ñoom dinañ jël seen responsabilité ci yow, parce que xam nañ bu baax seen engagement, ndax ñoo engagé vacciné la. Non, c'est dëgg du tolloo, nañ waxante dëgg. Bu dee loolu lañ ciy ragal, nañ vacciné wu.
Léegi Omar, looy wax ci vaccin yi?
Waaw, gis nga àdduna ñun dañoo bàyyi suñu baaxu maam.
Mooy lan?
Mooy suñu baaxu maam mooy am na loo xamante ni tubaab bi dañu cee nawoon. Waaw, am loo xam ne tubaab bi dañu cee nawoon, muy toog di diisoo, di waxtaan ak suñu njaboot ak suñu famille.
Léegi yow da nga gis ne ñun léegi daal ñun tooguñu, diisoowuñu, waxtaanuñu ak suñu famille.
Loolu amatul. Li ndayaa wax daan ni il faut ñu vacciné wu. Moo tax may dañoo bàyyi suñu baaxu maam. Li ñu tax ñu bàyyi suñu ay xasum loora, yaa ngi dégg, ay ngeer yooyu, kooko baxalal ni ko naana du ko naan. Te loolu mooy dëgg dëgg liggéey bi, mooy dëgg dëgg wér gi yaram. Boo sojee bay bëgg a dee laa lay wax ne dëgg naa ñu ne corona soj la ak yaramu tàng, ngeer bi da cee gaaw, ay xasum loora yii da cee gaaw. Mais léegi kooko indil ni ko naan ko du ko naan, da nga maa yeb la lay wax. Sa léegi lan, léegi loolu mooy lan? Léegi ngay dem ca pharmacie ñu lay bind ay kii yoo xamante ni moo ne garab lee moo gën téeméeri téeméeri yoon garab.
Muy xasum loora ay ngéejaan yoo xamante ni mag ñi dañ ci daan wétt naan ci. Naa am na ci ku ma laaj koo xam ne dafa vacciné wu, laaj naa ko ni ko ba xam da ngaa vacciné, mu ni vacciné wu naa. Mu ni moom vacciné wu na waaye yaramam dafa tàng. Yaa ngi dégg? Xam nga kon man bu ma tiitoon damay yokk sama tiitaay. Yaa ngi dégg? Mu ni man vacciné wu naa waaye sama yaram bi day tàng lool. Ma ni ko, mu ni ma baa di nga vacciné, ma ni ko xanaa nga wér. Yaa ngi dégg? Ma ne ko su ma gisee nga wér dara jot la, temps bi ni la mayoon jàll te dara jot la, man ci kàttanu Yàlla dinaa ko def ngir sama sëriñ dem vacciné jiw. Waaye nag bu ma la gisee ngay lappi-lappi nga am benn feebar, bu soobee Yàlla du ma dem. Maa moom sama bopp man Omar.
Léegi Omar, lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo war a vacciné wu?
Li ma lay wax maanaam comme ba ñuy ubbi émission bi, comme ni ma ko waxee woon rek. Ñii dañoo gëm, ñi gëmul. Ñi nga xam ne dañoo gëm vacciné yow, nañ dem, Yàlla defal leen tawféex ñu mucc ci. Ñi ko gëmut nañ toog, ndax mag la dal xelam moo koy may yaram. Olof Njaay nag nee na mag bu naanee ndox mu tàng suukar saa tax.
Léegi Ndeye, lan ngay tàggatoo?
Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di ñaan feebar bi nga xamante ne mooy bu bon bi dugg ci ñu réew, Yàlla na ko fi Yàlla jëm génne fi si barki Seydina Mohamed. Di sant télé bi, di sant télé internet bi MDB Pro. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen wax ne yéen a ngi def lu rafet, yéen a ngi def lu nice, ndax réew mi moom xale yi sax da nga leen di fekk suñu kër ñu téye seen téléphone, loo ni seetaan ñu ne MBD Pro. Dëgg du neex. Kon nag suivre leen li nga xamante ne mooy site internet boobu. Waaye suñu caméraman bu ñaawal bi ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen wax merci beaucoup. Émission bi am na solo, ba beneen yoon.
Ndeye, ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup ci teewaay bi. Omar, looy tàggoo?
Waaw, fi nday tàggoo rek fa laay tàggoo. Maanaam li lim ni wératuñ, lekk ceeb tëdd doo mën a wér. C'est parce que bu njëkk mag ñi dañ daan lekk cere, lekk laax. Bu njëkk mag ñi, xoolal ñi nga xamante ni ay jeeg lañ di sëy ci kër yi, dañ daan xëy, buñ xëyee naan seen potub laax, ubbi seen biir, bokkut ak seen ndékki. Balee ba pare doon jënd seen ndékki. Léegi mburu 10 dërëm ak ton yow dalaa mën a téye. Kon li ñàkk wér ñun ñoo ko def, ñoo ko def. Maam dañoo bàyyi suñu baax maam, foofu laay wax. Loolu nag beneen émission lay doon.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi, ñu ngi koy ñaan ci kàttanu Yàlla, ndax lii dafa am solo, lii mbégte la. Ndax ndeysaan MDB Pro maanaam lu am solo lay def, day wër ci àdduna, maanaam ñëpp xam nañ ko, ñëpp gis nañ ko, lim lu baax li muy def. Maanaam lii dafa am solo, maanaam dugg ci gox yi, maanaam di ko maanaam nit ñi, maanaam léegi téléphone lañ, comme ni ma ko waxee léegi, téléphone la ñuy utiliser, maanaam fa la ñuy seetaanee seen lépp. Kon bii na ngeen ko kar, lu am solo lay wax, lu am solo la ngeen fay seetaan. Yàqut benn xale, mag lay defar, di defar xale. Yéen ñëpp na ngeen ci bàyyi xel. Ñu ngi ñaan nag, comme ni ko Ndeya waxee, ñu ngi koy ñaan ci barke Seydina Mohamed, feebar bii ñu wax Yàlla na fi jógee jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Kon nag ñoo ko déggandoo, ñu ngi leen di jaajëfal, di teew, di rafetlu teewaay bi, macha Allah. Kon nag mbokki internet yi, yéen a ko déggandoo, mbokki MDB Pro, saa su nekk nii rek la fay demee. Lii lañ leen andiloon ci mbirum wérgu yaram. Ba beneen yoon, incha Allah.